Maa ngi lay fay di la ziare bu baax a baax Awa, di nuyu toute la presse ñi teew ak ñi nga xam ne tam am nañu empêchement, di ziar ñëpp, di bëggee képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu Faramareen yëpp, di bëggee bépp soppe bu Wally Ballago Seck ak borom daan.
Macha Allah Fallou, ngay waajal Grand Théâtre le 15 février, nga tuddee bés bi di delloo instrumental ñi nga xam ne ñooy instrumentaliste ñuy jouer clavier comme yow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo waral nga tuddee leen bés bi?
Waaw, loolu la ma ciy kontaan parce que toujours rek ku yokkul yaa wàññi. Instrumentiste la, dama war a représenter les instrumentistes, di def sama bés bi nga xam ni mooy nuit du marimba, di nuit du Rita Mbale, ñu yóbbu ko Grand Théâtre le 15 février incha allah. Ma ci sargal tous les instrumentistes de ce pays, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Mais Fallou, est-ce que tey 15 février bi nga jàpp Grand Théâtre, est-ce que c'est le moment? Parce que gis nañu fan yii nii Ramdan yëngatu na bu baax a baax a baax, li ci mel ni diggante Mbaye Sy ak Wally Ballago Seck, parce que ñu ngi laam-laame ne Mbaye Sy bàyyi na Ramdan.
Waaw, Ramdan moo yëngatu wala commentaire yee yëngatu?
Ramdan ci boppam moo yëngatu.
Waaw, Ramdan yëngatuwul nag. Ramdan ñu ngi cool, macha allah, ñu ngi mbalax muy neex. Yeah.
Waaye absence de Mbaye Sy, le pourquoi?
Waaw, absence de Mbaye Sy wax nañ ko waxati ko, nit mënul di wér tout le temps. Yaa ngi dégg, tey nii am nañu teewul ci presse bi, boo laajte woon tawat lay doon wala dara, rëkk-rëkk, ça arrive. Mais Mbaye Sy mi ngi fii, mu ngi Ramdan, mu ngi cool. Xaj na nag def nañu enchaînement boo xam ni depuis le 7 décembre la ñu commencé Paris ba 31 décembre tooguñu. Ñii dañoo feebar tëdd, ñii feebar dox ak moom, mais Ramdan gars yi dañu sonn. Loolu la rek, moom nag mu enchaîné ko ngénte. Donc suñ borom def mu xawoon a am tuuti ay affaire rek, loolu kese la.
Mais Fallou, est-ce que nekkul da ngay rafetal? Parce que benn soirée, ñaari soirée, ñetti soirée gisuñu Mbaye Sy Ndiaye, loolu tamit doy na waar.
Waaw, xam nga am na loo xamante ni su amee tey di gën a tax may wax loolu ci la bokk. Soppe yi fu nekk la ñuy woote, baaxawuma sax nii, yaa ngi dégg, mais soppe yi fu nekk la ñuy wootee. Mbaye Sy neexul a jot, moom ak Wally yem. Man ñii dañ ma yónnee vidéo di jooy, ñii dañ ma yónnee vidéo di wax paan vocalu 7 minutes, comprendre nga, parce que ñi ngi jaaxle vis-à-vis les commentaires ak yeneen i détails yi ñuy gis, seen xel jaxasoo. May wax na bépp Faramareen dalal xelam, ñun ak Wally, Fallou Benjamin ak Mbaye Sy ak Wally à vie la. Waxoon naa ko Grand Théâtre gi nga xam ne ci la ñu war a jëm le 15. Ma ni kii man ak moom dee moo ñuy tàkkale, waaye c'est valable tam pour Mbaye Sy, parce que loolu Thione Seck la ak Khady Ndiène, c'est le sang, loolu deret la. Na gars yi ñu dalal seen xel, ñu tranquille, ñu cool, voilà.
Mais Fallou, mën nga, mais li nga wax noonu d'accord nañ ko, mais mën nga ñu wax ne mero xuloo amoon na wala Mbaye Sy meroon na en fait ba tax teewul, mais xuloo amoon na même bu bàyyiwul, xuloo amoon na wala merante amoon na?
Xuloo amul, naam mënul ñàkk, mais xuloo amul. Xuloo kay bu amoon bés bi tax ñuy wax xuloo bi, mais bés boobu jàll na. Ñaata soirée Mbaye Sy di jouer si? Lu la Sénégalais yi su lu ñëwul loolu. Mbaye Sy mi ngi doon jouer si nice, mi ngi doon cool.
Mais est-ce que moom Wally
Mbaye Sy après tuddam la ñëwagul, parce que après tuddam la sonn, la chuté sonn, loolu kese la, te loolu jaam ñëpp lay dal.
Mais ñu bëri ne Wally li mu ñëwul ci tudd bi loolu moo tax Mbaye Sy mer dem, Wally di dem ci ñeneen, ci xew ñeneen.
Waaw, loolu moom waxu nii la rek. Wally fekk nañu fu ne. Wally nuit di marimba bii ñuy def première édition bi, yéen ñëpp teewe ngeen ko. Rond-point Dominique laa ko defe woon Pikine, plein air, mbedd, ñu bâche fermé ko. Wally ñëw na fa.
Daa waroon joué ci.
Yaa ngi dégg, bés boobu dafa débordé ba police ko mujjee tas. Daaw nuit di marimba bi encore arène nationale lañ ko yóbboon Pikine, Wally ñëw na fa.
Du gisoon ngeen ko tonton Assane Ndiaye di ko way mu koy baatare, seetaan ngeen image yi. Kon Wally fekk nañu fu ne. Mbaye Sy ngéntewul premier ngénte, ngéntewul deuxième ngénte, xam nañu koy waxee. Xam nga am na loo xamante ni ay détails la, nit ñi ñoo koy jël di ko détaillé rek. Mais Wally fekk nañu fu ne. Wally amul lu dul ñun, ñun amuñu lu dul Wally. Sénégal il faut ñu bàyyi détail, ñu dem liggéeyi, ñu wàññi détails yi. C'est ça, ñu wàññi détails yi, ñu dem liggéeyi.
Mais détail, est-ce que du Mbaye Sy Ndiaye moo ko andi? Parce que problème bi amee ak Ndiolé Tall, moom dafa génne day leeral. Dafa leeral far affaire yi lëndëm, affaire yi ku nekk génn di wax. Est-ce que leeral boobu Mbaye Sy Ndiaye dugg ba dugg ci live Soko leeral bañ koy enregistré, est-ce que moom en tant que artiste, est-ce que warul sëgg lépp lu ñu koy wax mu génn direct di leeral bay koy enregistré, coow li jóg?
Mbaye Sy leeral boobu bu ma tàggoon du ko def, bu ma ko yëgoon man du ko def sax, jaru ko. Mais xaj na boobu téléphone am sonn na, nit ñaa ngi koy sonal, te moom Mbaye Sy dafa xaw a niroog Papa Thione ay jikko. Mbaye Sy bu yëgee day wax, moom noonu la mel, noonu la ko suñu borom bindee. Mais loolu tam ba tey du dara, ndax sax léeg-léeg say fans ak say soppe mën nañoo jaxasoo, nga génn wax leen dara mu leer ci seen bopp, nga demaat toog.
Est-ce que Wally depuis lors, Wally ak Mbaye Sy Ndiaye toog nañu ñoom ñaar waxtaan?
Non, yooyu xam nga yooyu yëpp jarul laajte.
Mais mënut a ñàkk na.
Xam nga non, yooyu jaru ko, yooyu yëpp jaru ko. Ñun daal li ma la wax sànq, ñun ak Wally ñoo bokk lépp lépp lépp. Nuit di Marimba bii nii ñuy da war a def le 15 février, Wally moo ko yóbbu Grand Théâtre.
Foofu laa bëggoon ñëw rek, nii di Marima bi nga woote nii.
Waaw.
Est-ce que moment bi nga ko woote nii moment bii la? Parce que coow li bari na ci Ramadan, jaxasoo bi bari na. Fan si am na ñoo xam ne comprendre nañ, am na ñoo xam ne comprendre ñu. Ci digg coow li nga woote nuit di Marima, ñu bëri ñu ngi génn ci TikTok bi ne Fallou li mu woote waru ko woote parce que mënu ko, warul dem Grand Théâtre. Ñu bëri ne nañ da nga tëgg ravin rek, ñuy fekk si la nga ñëw sote dem Grand Théâtre, du woon loo maanaam loo mën daal.
Waaw, loolu ñi Loolu ñi comprendre la rek ak ñi tax may def, ñi tax may reyante ñooy wax loolu.
Da nga ko teel a dem.
Mooy ñi nga xamante ni dese nañoo respecter les instrumentistes. Dinaa ñëwaat tey, wax naa leen léegi ni leen Nuit di Rita Mbale, guddi Rita Mbale, ñu ngi ko tàmbalee ci mbedd mi, rond-point Dominique, mu débordé ba police tas ko. Wally jour boobu mujjul sax mën a dugg.
Sama kanam.
Comprendre nga? Ñu bari dal sama kaw, bees lii xajul fii, waroo ko defee fii, ndangam sangam. Te man dama juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, di banlieusard, fier ci li ma ci doon, nangu ni événement yi gën a mag ci Sénégal war nañ mën a am léeg-léeg ci banlieue bi. At bi ci topp dama ko defaat ni Pikine laa koy defewaat. Gars yi ni ma non, mais doo ko def plein air. Staff beeg ñëpp wax ak soppe yi, ñu jël ko yóbbu ko arène nationale. Te bi ñuy dem arène nationale ñëpp dañ ni mais est-ce que ëppul ci Fallou? Mais dara ëppul ci instrumentiste. Youssou Ndour mësul mënul toj Bercy wala mu toj Esplanade Grand Théâtre sans ses instrumentistes. Wally Ballago Seck mënul toj benn salle sans ses instrumentistes. Kon kañ nag xanaa war nañoo xam ne instrumentistes yi war nañu mën a teg dara ñoom it. C'est ça. Foo dem ci àdduna, Europe, Amérique, Asie, foo mënti dem ci àdduna, di nga gis benn claviste buy def les grandes salles, di nga gis benn guitariste buy def les plus grandes salles. Mais Sénégal kañ lañuy am culture boobu? Comme li muy wax nii dama koy dégg, dégg naa ko ci ñeneen ak ñeneen. Damay citer sax Mbaye Kouthia, maa ngi koy suivre, maa ngi koy dégg,
Nee nañ mënoo, nee nañ mënoo ko de.
Nee na mënoo feesal grand théâtre.
maa ngi koy gis, damay ree ba tëdd parce que xamal tax benn ñu ñoo bokk mbir mi. C'est trop nice sax dan j'aime li muy def, waaye maa ngi koy xamal ni ko moom dévier naa ko ak képp ku mel ni moom. Dinañu jox les instruments.
Non, du moom rek, gaa yi ngi koy toogaat ci banc yi de.
Waaw, moo tax ma ne ak képp ku mel ni moom dinañu jox les instrumentistes seen cër, seen gëdd.
Am na ñoo xam ne nee na est-ce que première place sax dina fees?
Yàlla baax na, xam nga fees ak bañ a fees sax loolu Sénégal la xew rek, bi Wally ñëwee la xew. Fii artiste joué na fi lu ne, joué na fi fu ne, te coow loolu amul. Bi Wally ñëwee la ay noonam daan wax fees naam feesul, ba mu mujj topp ñëpp, artiste yëpp mujj ci am problème. Comprendre nga? Mais fii li am solo ba am solo Challenge bi mooy def ko. Instrumentiste yi am nañ ndam ba pare. Mooy lan? Mooy benn instrumentiste jóg na dem na Grand Théâtre. Sama benn mag man laa gis mu defoon ko, muy Papis Konaté. Bi mu ko defee, macha Allah, ndam la ci am. Fekk na ma fa, ma ànd, maa gunge Waly bi Waly di way, ma joué marimba. Comprendre nga? Mais li ma mën a wax ba mën ko wax mooy il faut Sénégal ñu am culture. Gis nga, sénégalais moo gën a bañ ku bëggul dara, mais sénégalais noonu la aaye ci ku bëgg dara. Fii réew mi toll, réew mi dafa toll ci liggéey. Ku ne wàll wi nga féete nga jéem a def la tout ba teg brique, teg dara. Foofu la Sénégal toll. Ma koy wax samay mbokk jeune, di ko waxaat plus samay mbokk musicien. Maa ci gën a tuuti, mais man li ma jàpp mooy combat non ci man la ko suñu borom jaarale pour man maa ko war a fight, maa ko war a xeex.
Mais Fallou, yaa ngi sor Fallou, may ma benn.
Ma ci woo, xaaral ma ñëw, parce que depuis bi may fowee Rita Mbale ba léegi, lépp lu ma def gis naa ni ko sénégalais di accueillir ak ni mu leen di neexee. Maa ngi koy gis. Xale boobu loolu muy fowee naan mën mën moo mujj. Comprendre nga? Maanaam dama bëgg samay mbokk instrumentiste, guddi gi seen guddi la. Maa ngi ci woo waa sama instrument groupe boobu nga xam ne man ci laa bokk. Maa ngi woo les clavistes de Dakar. Bés bi daf ma ñoro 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 ñor ba nga xam ni mënuma ko sax expliquer, ndax ñaari affaire la ci man. Benn, dinaa wane ci spectacle ñu luñ mës a gis benn. Ñaar, dinaa yëkkati les instrumentistes yi nga xam ne mooy sama rêve man. Naam, fekk naa ñu ne fa ñu war a ne, mais man dinaa teg sama grain de sel. Dama ciy sargal nag, di ci rendre hommage Habib Faye,
Le maestro.
maestro Habib Faye, nga xam ni côtoyé ma ko lu yàgg. Jot nañoo jokkoo, jot nañoo xamante, jot nañoo waxtaan. Mu doonoon ko ma bëgg lool. Danaa ñëw jamono bi muy ñëw Ramadaan ni ma de ci répétition yi ni ma Fallou joué ma dara ma xool. Ma joué, mu taxaw tiim ma xool, ree, kontaan. Léeg-léeg ñu toog mu am lu ma dégtal. Dem nañ ba Amérique, toog ci hôtel bi, mu am lu ma conseillé loo xam ne du ma ko fàtte, te ba léegi dinaa ci nekk. Di ci sargal Père Jungus mi nga xam ne moom it mi ngi nekkoon Ramadaan, muy Assane Ndoye. Yàlla na suñ borom boo leen yërëm, xar leen àjjana, ak Papa Thion ak Baye Mass Ndiaye ak bépp jullit, suñ borom boo leen yërëm ci doole Seydina Mohamed. Bés la daal bu ma ñor boo xamante ne nii maa ngi ciy woo bépp instrumentiste, guddi instrumentiste yi la.
Mais Fall, lan la ñu mën a xaar ci côté spectacle? Parce que ñii ñi say fans ñoom it bëgg nañu xam lan la ñu war.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Mais daal li ma ci gën a ñor, li ma bëgg a wax nii mooy instrumentiste yi seen bés la, seen guddi la, na ñëpp ñëw. Maa ngi woo claviste ki nga xam ni day jàng ba ci kii pratiquer, guitariste noonu. Di ci woo spécial nag marimbiste yi nga xam ne ñoom laa bokkandool li may def, muy sama mag Papis Konaté, di woo Ibou Mbaye, di woo Moustapha Faye bu Super Étoile. Mais jaadu na instrumentiste yi am benn guddi ci at mi, xanaa
Mais yéen a tax musique neex.
ñooy toj saal yëpp di, mais jaadu na ñu am benn guddi ci at mi, instrumentiste yëpp toog ñu sargal leen. Instrumentiste yëpp war nañ di toog chaque année ñu ne diw meilleur arrangement, diw meilleur single wala diw meilleur nangam, ñu leen di sargal. Mooy maanaam liggéey dafa war di am gagnant, war na mën di am ci instrumentiste yi. Même ñi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk yi di joxe ay awards, xam ni ñu koy waxee, ay kora door ak ay yeneen ak yeneen, dañuy fàtte les instrumentistes toujours. Dañuy joxe bay jox danseur.
Ñu jox waykat, jox danseur, fàtte les instrumentistes. Te même moment boobu am na ku arrangé morceau bi gën a dox ci at mi te woowuñu ko. Mais loolu nag ñun instrumentiste bu ñu ko xeexal suñu bopp, ku ñu koy xeexal? Grand Théâtre laa jëm, te bu ma fa jógee yàlla na yeneen instrumentiste dem. Il faut Sénégal ñu open. Zigiri war na mën a jël Grand Théâtre. Ñaata nit ñooy reetaan ndax Zigiri? Ñaata nit ñooy bégee Zigiri, ñooy sooy sànni kontaan? War nañ te moom xale la bu ndaw, mais bëgg na dimbali yaayam. Te gis ngeen ni ko yàlla bindee, am na ay handicap, comprendre nga? War nañ mën a organiser ko benn jour Zigiri Grand Théâtre, mu taxaw def ay comédie am, def ay affaire am, ñu jël xaalis bi jox ko mu dem dimbali ay yaayam ak papam. Mais fan lañ bindee Grand Théâtre wala salle bi turu diw moo ci nekk ak turu diw, ku deful li waroo caa dem, ku deful li waroo caa dem, fan lañ ko bind? Ñaata nit ñoo déggul Rita Mbale, Rita Mbale ko mu neex leen? Ñaata nit ñoo cons Rita Mbale? Ñaata nit ñoo lëmbal Rita Mbale? Ñaata nit ñoo lañ ko lëmbalal ñu kontaan bu dee góor?
Ay ci loolu ku ne.
Voilà, kon Rita Mbale war naa dem Grand Théâtre, c'est ça, ak yeneen ak yeneen.
Mais père, pourquoi yóbboo ko Sorano ngay dem Grand Théâtre?
May ma benn question, may ma benn.
Man daal Ndakaaru, man damay ñëwaat foofu.
Ah ah
Père, mënoo du jouer ci boîte yi jóge Pikine fii bëgg na teel tëb dem Grand Théâtre.
waaw waaw
Grand Théâtre foofu espace la de.
waaw. Léegi yow, léegi daal Ndakaar, yow da ngaa xeeb, yow da nga xeeb arène nationale.
Del def face
Mais arène nationale lañ def daaw,
face caméra yi.
arène nationale lañ def daaw, arène nationale. Mais Grand Théâtre moo ëpp arène nationale. Dem leen ngeen seetaan vidéo yi Fallou Benjamin arène nationale, ngeen xool image yi. Jot na Grand Théâtre rek fépp. Grand Théâtre lu ndaw la sax, maa la wax loolu.
Mais Fallou, ñu gis ne macha Allah Sénégal ñëpp a ngi koy pare. Si man dem ba léegi bi vidéo duggee, waa Gambie ñu ngi koy pare, fan si nekk Gambie ñu ngi koy pare. Yàlla na fees laay ñaan. Mais ñu gis ne pënd bu réegul ci coowul Ramadaan yi. Mais est-ce que yaa ngi sóoraale sa patron Ramadaan Wally Ballago Seck, bu ñëwul ci bés bi nan la lay def?
Dara dara, da nga commencé sax fu garaaw, mooy waa Gambie yooyu nga xam ne samay dañuy sonn ci man.
Démb ba léegi ñu may woo.
Daaw arène nationale dañoo def bus yu mag ñëw, ma leen di woowaat, muy ñoom sama doom yi, ñoom maam, ñoom Marème, di ci woo Faramaren diaspora, di ci woo Waali family Gambia, xam nga, di ci woo Makutu Konté, di ci woo ñoom Fatou Camara. Macha allah, maa ngi ciy woo bépp Gambien. Dañoo bëgg Waali. Xam nga, gis nga ki bëgg Waali, ki bëgg Waali neex naa xàmmee. Waali bu bëggee gi xam kan moo ko bëgg, na xool ñi nga xam ni ñoo ko fonko Ramdan. Parce que léegi da ngay gis ku ne daa bëgg Waali te Ramdan ñoru ko, kooku bëggul Waali. Waali boo ko bëggee da nga koy bëggalee Ramdan, ndax Ramdan ay dooley Waali, comme ni Waali nekkee dooley Ramdan. Mais bis boobu tey bu ca teewul dara la ma dul def, parce que xamal tax maa toog ak moom, moo ne ma yóbbu ko Grand Théâtre, ne ma maa ngi ci sa ginnaaw, soo ko mënuloo nit damay taxaw ni la mënoo ko, bu ca dem, mais mën nga ko demal.
Ndigal war.
Te liggéey ñu tax a jóg. Te loolu mu wax lu ma gëm la. Xam nga, mën dem def Grand Théâtre du ça n'a rien à voir ak dem muy naan fees naag feesul, du loolu. Musique sénégalaise ëpp na Grand Théâtre, xaju fa. Te lii may def nii c'est pour njukkal musique sénégalaise, ndax musicien sénégalais mooy musique sénégalaise. Mais dañ lay bàyyi noonu ba nga faatu, ñu naan ndeysaan pourtant moo fi gitaaroon lii, wala moo fi jàmboon lii, wala moo fi bindoon lii, wala moo fi arrangé woon lii. Yaa ngi dégg? Soo ko wootee ñu ne du yoon, kii est-ce que xam na boppam? Soo ko wootewul ba màgget ñu ne moo dem nañ fu ne de, xool ko dem na fu ne wala nangam sangam, teguñu dara. Il faut loolu mu jeex, ñu xam les instrumentistes ñooy ñan. Comédiens yi nañ jël saal yi mag yi, instrumentistes yi nañ jël saal yu mag yi, sénégalais yi dem jàppale leen, c'est ça.
Mais Fallou, yaa ngi dox cause, yaa ngi wax cause bu noble ci côté ñi nga xam ne ñoo yor musique bi, mooy les instrumentalistes. Est-ce que yow, c'est pas le moment nga jël ngeen taxaw def association, créer benn genre association pour ñu mën a dëggal seen bopp, su ko defee ñi tamit ràññee leen bu baax a baax a baax?
Yooyu yëpp am na, da ngay dégg association, da ngay dégg lépp, mais xam nga maanaam jëf dafa gën a foor wax. Man bokkuma ci benn association, Naam, maa ngi ci groupe les clavistes de Dakar, ma ciy woo ñëpp, bàyyuma kenn, mag ba ndaw. Maa ngi ci sama instrument, am na groupe bu tudd sama instrument, ma ci nuyu sama ñoom grand frère, ñoom ay Ibou Mbodj, ay ñoom El Hadj Cissé. Xam nga maa ngi ci li ma gëm daal mooy Fallou Benjamin. Chaque année ngeen seetaan Fallou Benjamin mu indi bu bees, single boo xam ni marimbis bi moo ko def, mu neex sénégalais yi. Lu waay gàtt dégg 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 na ritambale, lu waay gàtt dégg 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 na tenge tenge, lu waay gàtt dégg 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 na kuku kuku yee kuku kuku Benjamin ñëw na.
Tàllal ko.
Voilà, di yeneen ak day ñëw incha allah.
Waaw.
Waaw.
Dafa mel ne man maa ngi sentir dafa am benn rancune boo xam ne yaa ngi ko jàppal sénégalais. Toujours bu ma la déggee rek da nga naan sénégalais lii wala commentaire yi lii. Lan moo xew? Est-ce que jotul yéen ngeen defaraat seen taxawaay, yéen ñi nekk biir Raam Daan? Ndax toujours yéen la ñuy dégg. Ndax bu ngeen def noonu dara ñun duñ ko wax. Est-ce que jotul yéen ngeen defaraat seen taxawaay wala lan nga jàppal sénégalais, lu xew?
Ok, da nga ni rancune boo jàppal sénégalais yi, loolu ëpp naa wax, loolu erreur la. Mënuma jàppal, mënuma toog di woo sénégalais yi pour ñu ñëw jàppale seen moroomu sénégalais ba pare di leen jàppal rancune.
Mais mu la dégg.
Am na loo xam ne nag mënul ñàkk, ndax y a les uns et les autres. Am nañu bon, xam nga loolu yow xam ko. Am nañu bon ñu ngi ne ñoo xam ni dañuy gis nit bañ ko gratuitement di ko yàqal, am na fi, comprendre nga? Loolu nag ça n'a rien à voir ak jàppal nit ñi rancune, mais comme ñun ay artistes lañu, war nañ mën a sensibiliser, wax ak ñëpp. Yaa ngi dégg, même ki nga xam ne jàppoon na dara ci xolam sax, jàppal nit loo xam ni dundoo leen wala xamoo ko sax, yaa ngi dégg, nga teggi loolu ba mu set ci à travers benn discours rek bu ndaw. Comprendre nga? Raam daal rek ngay dégg tamit, loolu du ñun. Est-ce que ñun ñoo dem ni nit ñi wax leen ci ñun? Waxuñu kenn wax ci ñun. Gars yi ñooy xool ci ñun li nga xam ne ñun bëgg nit ñi di ko wax ci ñun sax, waxuñu ko ci ñun. Mooy musique bi ñuy teg, spectacle yi Wally Ballago Seck di def 7 décembre ba 31 décembre, concert par concert, spectacle par spectacle. Ñun yooyu leen bëggoon nit ñi di ci bind, di ci wax. Cheikh Niang, Papis Ndiaye, Fallou Benjamin, Cheikh Anta, ñeneen ak ñeneen, li Abdoulaye Lo, parce que tenge tenge bu Fallou Benjamin, Abdoulaye Lo batteur bu Youssou Ndour moo ko joué. Comprendre nga? Bari na morceau Wally yi ma arrangé man, mais Assane Thiam moo ko tama, tonton Assane Thiam. Bari na morceau Wally yu may arrangé man. Non, ay Tafa guitariste Super Étoile moo def solo yi, lu mel ni Love Autrement. Kon ñi ngi demlante ci suuf. Léegi nag damaa bëgg demlante ci suuf boobu ñu yëkkati ko ci kaw, Sénégal yëpp gis ko, ñu tase les musiciens de Super Étoile toog ci salle bi fees dell, les musiciens de Papa Diouf Génération Consciente toog ñoom it, yeneen Super Jamono toog, ñeneen musiciens yi ñëpp ñëw toog, ñu bokk menn salle, ñu yëkkati drapeau musicien.
Mais Benjamin, nga baal ma, question bu ma bëgg a poser mooy fi ngay souligner mooy comme quoi que tey li ñu war a wax ci yéen, te yéen a ngi koy def ci lu nice, bokk na ci ay morceaux yu bëri yi nga bindal ay artistes yu mag a mag, ay son yoo xamante ne def na it ci àdduna bi fu nekk.
Waaw.
Ku ci mel ni Keba Seck, xam naa benn morceau boo xam ne yow yaa ko bind, yaa ko arrangé, teg ko. Donc est-ce que mën nga ñu xamal aussi tamit morceau yi nga xamante ne yu bëri yi nga jot a bindal ay artistes, yi nga jot a arrangé, pour que nit ñi xam ne en dehors de clavier bi ngay def, yaa ngi bindal ay morceau ay artistes, di ko arrangé ba mu normal, dugal ko studio, génnee ko, jox ko le grand public, ñëpp apprécier?
Waaw, loolu mooy li ma la wax sànq rek. Tey bu fekkoon wutal nañu musiciens yi bés at mu jot ñu teg ñu ne kat meilleur arrangeur wala meilleur guitariste wala meilleur marimbiste, loolu dafay ñaax les musiciens déwén ku nekk defaat dara pour jéem a ren ñu décorer la. Comprendre nga? Mu am muy am continuité, muy dox di dem. Comprendre nga? Tey tonton Kéba Seck moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, bindal naa ko morceau bu ñuy wax Sunshine, mu neex ñëpp. Sidi Diop première single am, man mii maa ko def, ànd seeg samay ñoom grand, ñoom Lamp ak ñeneen ñi. Comprendre nga? Sidi Diop bindal naa ko beneen morceau bu tudd Baye Niass. Comprendre nga? Waali borom kër ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mun ñu ko lim, bari na. Comprendre nga? Mais loolu lépp tey Nit saabu du fóot boppam, mais doon na gën a nice ñuy gën a jox musiciens yi seen gëdd, gën leen a faale, gën a maanaam ñu bàyyi musiciens yi gis leen xam ni ñii non, c'est des personnalités. Mais da ngay jekki-jekki dégg sax c'est un simple musicien, te koo ni simple musicien bu ko neexee ni la simple président. Fii ko loo fi simple mu simple, comprendre nga? Donc nañ gën a jox gars yi seen gëdd. Man nag dama bëggul wax, jëf laay gën a bëgg. Moo tax damay bëgg li may war a wax ma bind ko ci morceau wala ma liggéey ko. Liggéey boobu nag ci laay nekk nii. Waaw, du Benjamin mooy dem Grand Théâtre, mais instrumentiste bi mooy dem Grand Théâtre pour bëgg a sargal ay moroomam, ay moroom instrumentiste am. Ma ciy woo di ko dalee tonto Youssou Ndour ba waykat bi gën a ndaw, képp koo xam ne yaa ngi yor ay instrumentiste sa ginnaaw, bés bi pare nga ci, woo naa la ci, tàllal naa la ci loxo, bàyyiwuma kenn ci Sénégal. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw àndandoo ñu sargal les instrumentistes le 15 février.
Tey Fallou, lan lay def Grand Théâtre, ah, comme côté spectacle rek balaa ñuy jeexal.
Ay question comme
Waaw, du ñàkk tamit ñu laaj la si Ndour boobu noonu ngay jógee. Déjà gisoon nañu Wally demoon ci Grand Théâtre bi, après mu andi benn coow ak li fa xew noonu, noo ko gisee?
Grand Théâtre ban?
Bi Wally Seck demee fekk ji tonton Youssou Ndour, naan Wally dafa wàcc temps bi, détail yooyu noonu noo
Wàcc temps comme Wally du kuy wàcc temps, Wally mooy temps.
ak kàddu yi Boucher yëkkati, gis nga ko, nee na Wally xamul dara, xam nga du ñàkk ne déglu nga ko.
Waa xam nga ku ne chocolat neexul loo ko mën a.
Mais kaddu yi Boucher génne, kaddu yi Boucher génne ñu teg ko ci Wally Ballago Seck ne respecté wul ay musiciens am, joxu leen cër, toujours da leen toroxal ci li nga xam ne moo di kaw chaîne.
Wally mooy temps.
Yaakaar naa dégg nga kaddu yi, kaddu yooyu nan nga ko gisee ba ne Mbaye Sy Ndiaye sax daf ko toroxal diggante moo ko Ndiolé Tall, Mbaye Sy Ndiaye mer na, neexul Mbaye Sy Ndiaye, kaddu yooyu nan nga ko gisee ak
Mooy li ma la wax sànq rek, sénégalais yi faaw ñu gën a open. Tey Wally lu mu def dafa wax bi muy wax dafa mel ni ku yuuxu, d'accord, mais est-ce que bu ñu wàccee seen day wax ak Mbaye Sy noonu? Wally Mbaye Sy magam la.
ay dafa mel ni ku yuuxu, d'accord.
Xaaral rek ma ñëw. Wally man sama mag la, moom Mbaye Sy magam la, comprendre nga? Wally ku xam Wally, waxuma ne ku ko xamul wala ki xam artiste bi rek, ku xam Wally min daanam sax bu ko meree moom problème. Wally dafa Wally gën a faale doomu aadama. Wally doomu aadama tax mënu ëppalewul ci àdduna bi. Saa bu xëyee ci doomu aadama yi la nekk, waxuma la ak ñi koy sonnal. Loolu nit ñi ñoo négatif, mais tey kaw seen ñoo ngi sur le terrain. Gis nga tey boo demee Real de Madrid, latéral gauche bi non, bu ko attaquant bi magee 7 ans, bu attaquant bi ratee mu yuux ko, mën na koo yuux ba xulli bëti. Yéen ñi ñëpp dal na leen, mën ngaa petit camp ak ko la mag je waaye passer bal bi waaye wala nangam. Ñu ngi ci kaw terrain bi, ñu ngi ci biir terrain bi. Yaa ngi fil am na loo xamante ne nii c'est automatique, ça n'a rien à voir ak sa respect sa diggante nit keeg nit ki. Wally mooy mi moo waxaat ko fii, mooy chanteur bi gën a respecté ay musiciens ci Sénégal, parce que moo mës a taxaw ni samay musiciens ñëppay dawal oto, damay dem jëndee ay oto jox leen, te bi ñu koy wax mënu ko woon. Foofu la respect mën a am di. Wally mooy seul musicien bi àndandoo ak ay waykat bi àndandoo ay musiciens fu ne léebandoo nañu, nekk defandoo nañ lu ne, nit ñi di teg seen bët. Man mii maa gën a naw Ramadaan, man la Wally gën a respecté. Wally day way ma ne ko non non, dindi ko defee ko nii. Mu ne ma nan nga wax, ma ne ko nii, mu taxaw defee ko nii. Te pourtant xañ na noonu bu ko bàyyi woon noonu mu génn neex nit ñi. Waxuma la ak sama mag Mbaye Sy jox tey Mbaye Sy du ko ñuy toroxal wala ku ñuy nangam, loolu ñu koy wax dañoo xamul. Am na loo xam ne day ñëw automatiquement. Ndiolé mi doon wax ni moo am le problème am wala moom moo indi loolu. Gisuñu ne Ndiolé ci tudd Mbaye Sy, gis ngeen Ndiolé ci tudd Mbaye Sy.
Waaye
Veille yi tudd Mbaye Sy, maa ngi Ndiolé ñu ngi waxtaan téléphone lu mat 30 minutes.
Waaw, wax
Te boobu sénégalais ñu ngi foog ni yaa problème.
mais ñu bëri dañu génnaat encore ne wa Ndiolé dafa saraxe Wally foofu, moo tax Wally ñëwul ci xew bi.
Non, man sar ñuy wax na man saraxee Wally, déggoo li ma la waaleeg ñun moom, waaleeg kër Khady Seck moom kuy wax da ngaa xamul rek.
Mais ñëw fenn kàddu yi nga xam ne kii nga xam ne mooy Sokono Stress jël na ko Teg ko ci kàddu Mbaye Sy Ndiaye, ci deru Mbaye Sy Ndiaye, te nga bokk ci famille Mbaye Sy Ndiaye, mu wax ba am ay insulté.
Wally wax na waxate.